Kon sëñ Mat Lamin ne 72 yooyu moom la sëñ Basiiru dund. Fiñ ko denc it mooy fii mu wàcc liggéey ji Daaru Minam. Daaru Minam jii di barabam bii. Fi la wàcc liggéey. Fii lañ ko denc ci guddi altine googu.
Alhamdulilah. Nga xam ne sëñ Abo day mel ne sax am na ci benn xam dañ koo coos rek, waaye day mel ne loolu rek bu ci sëñ Basiru yamoon doy na sëkk jëfal sëñ Tuubaa li mu bëggoon, mooy bi sëñ bi suñ borom dikkeek dogalam mu def noonu doomu aadama di def buy wuy boromam, doy na sëkk daraja rek. Cheikh Moustapha Al Karim woo ko boole ko daamar jooju nga xam ne sëñ Balla Coro la ak yi ci xew yëpp rek daa mel ne.
Dëgg la, noonu la demee. Sëñ Cheikh Fatta ko Jóob maanaam ma ko fekkee nettal na ko boppam ci kaset boo xam ne sëñ Ablaye Jaxate mi rahimahullah moo ko def la woon. Wax na ca loolu. Sëñ Moussa ba mu ñëwee fekk dogal bi am, ba mu génnee lam jëkk wax mooy sëñ Cheikh Xaari Jeng la ne ko demal wol ma Bachir.
Allahu akbar.
Nee na mu ne sëñ Bachir daana génn, waaye Yàlla dogal na boobu mi ngi fi. Mu ñëw ànd ak moom taxawaay ba taxawaay.